Alhamdulilah rabbil alamin. Bokki Sénégal, bokk bitim réew, mbokki internet yi nga xam ne saa su nekk ñu ngi ànd ak yéen fii ci Thiès Info. Bu actualité amee ci réew mi, ñu koy partagé ak yéen. Ah, mu mel ni nag wa ma ala rasul ilal balaax. Ndaw moom, li war ci moom rek mooy message mu jottali ko. Looloo war ci ndaw. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa ni Yàlla daf maa yónni ngir naa mottali tedd ngay jikko yi. Tedd ngay jikko yi mooy bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Mbokk yi, Sénégal nag, Serigne Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum, damay wax ni yey nañu réew mi, yey na réew mi moom Serigne Cheikh. Yal na Yàlla kawel aljanaam, yal na Yàlla taas ñu ci barkeem. Serigne Cheikh moo ni woon réew mi nañu ko sang, ndax bu ñu sangul réew mi, réew mu dina mujj tuuru ak deret. Lii la al Seyid Cheikh Ahmed Tidiane Sy Al Maktoum Ibnu Serigne Babacar Sy waxoon. Yàlla na Yàlla kawel aljanaam. Mu mel ni mbokk yi, tey jii day sunu maam Abdul Aziz Dabakh, bu fekkonte woon ni mi ngi dund jamono jii ñu toll, bér na bépp mbindeef ni dina woote, dina waxtaan ak ki nga xam ni mooy boroom réew mi. Jëf ju ñaaw bi nga xam ni gis nañ ko mu feeñ ci péncum ndaw réew mi, muy Assemblée nationale. Mbokk yi, ñun lan lañu am? Ñi ñu am ñu nekk Assemblée nationale, ay député lañu wala ay lan lañu? Ñi ne Assemblée nationale, question bi may laaj mooy ndax ñooñu ay député lañu wala ñooñu ay lan lañu? Lan moo taxoon Sénégalais yi yóbbu leen fa? Lan moo taxoon Sénégalais yi doon jël seen carte di leen voteel pour ngeen dem taxawal leen fa? Ngeen gàcceel Sénégalais yi A ba Z, ngeen rusloo Sénégalais yi, ngeen dem ba xar kanamu réew mi. Damay wax ni Sénégal su doon jigéen la, Sénégal bu doon jigéen la, ma ni xar kanamam gay tax nga koy gis di ko nopp, di ko bëgg, moom ndaw soosu mooy Assemblée nationale. Sénégal bu doon jigéen la, bu doon jigéen ju taxaw, xar kanam gi tax nga koy gis, kanam gi war a rafet lool, kanam gi war a belli lool, nga am looy sentir ci xar kanam googu ba naw réew mi, mooy jigéen jooju nga xam ni kanam gi dafa rafet, bët ya weex, yéen ya rafet, kanam gi yaatu ba ñuy rangaloo, lépp luy taar dajale ci moom, nga gis ko war koo bëgg. Xar kanamu réew moomu laay wax. Ñu naan Sénégal sunu gaal, joow leen te mànkoo, ñu war a ànd joowandoo gaal gi. Maam Abdul Aziz Dabakh daan wax ni nañu tàppe xol yi, nañu tàppe xol yi. Pouvoir bi mi ngi ci erreur bu mag. Pouvoir bi laay wax, opposition bi ñu ngi ci erreur bu mag. Ñoom ñaar ñooñu ñoo ànd toj xar kanamu ndaw soosu nga xam ni Sénégalais yépp moom la ñu àndoon bëgg ko. Fan lañ ko tojee? Ca Assemblée nationale. Assemblée nationale boobu mooy xar kanamu xale bu jigéen bi. Pouvoir bee ko toj. Kan moo toj pouvoir bi? Kan moo ko fa toj? Nga tuddal ma kan? Soxna si ñuy wax Amy Ndiaye ñii bi. Opposition bee ko toj. Kan ngay tudd? Nga tudd Masata. Bul bàyyi Masata, nga tudd keneen ki sant Ñang, nga xam ni moo këddi xale bu jigéen bi, te loolu dinañ ci ñëw après. Mbokk yi, kon opposition bi ak pouvoir bi, ñoom ñaar, li taxoon Sénégalais yi fal leen. Nañu maanu, Sénégalais yi nañuy waxante dëgg, nañu bàyyi raay raay raayante bi. Ngeen baal ma ñi ma ko war a wax te séq ak ñoom jamono maa sente ak ñoom. Ma ni naafeq baaxul. Yàlla nee na certains disent que nous avons foi en Dieu alors qu'ils ne sont point gens de foi. Xam nga mooy ñan? Ñi nga xam ni saa su nekk lu ñu wax dëgg, dañuy jël dëgg teg ci seen tànk. Mais alxaq ya ya'lu wala yu'la alayhi, dëgg ci kaw rek. Wa kalimatullahi hiyal ulya, kaddu Yàlla day féete kaw, waaye wa kalimatul baatil hiya sufla, kaddu gi nga xam ne du dëgg ci suuf rek lay mujj.
Man bu fekkee nekk naan opposition, bu fekkee nekk naan pouvoir, damay wax ni gouvernement beeg opposition beeg ñoom ñëpp ñoo ànd. Ñun sénégalais ñoo war a génn ci ñii ba set ñoom wicc, xam ne ñii doxaluñu réew mi. Ñun sénégalais yi, ñun ñi nga xam ne ñoo jël suñu carte, ñoo war a mere opposition bi, ñoo war a mere pouvoir bi, xam ni ñii député bu ñu la falee pour nga revendiquer la, jooyalal sa askan, mais bul jooyal sa intérêt bopp. Ñaawal ngeen xar kanamu réew mi, yàq ngeen deru Sénégal, tiital tuutal ngeen tiitaru Sénégal. Amul kenn rek koo xam ni soo ko xoolee ci assemblée soxol day sedd guddi yuñ toll. Assemblée boo xam ni dafa mel ni ay élèves sëy yu fa ne, assemblée boo xamante ni jooyuñu ceeb bi ni mu mettee, jooyuñu dëwlin bi ni mu ajoo, jooyuñu meew mi ni mu mettee, jooyuñu dundu Sénégal gi nga xam ne jamono jii ñëpp a ngi ci coona, ñëpp a ngi ci problème, ñu war a teg lépp ci yoon. Dama ni nit ki sax bu dee def lu dul dëgg, nga jàpp ne deful dëgg, war ngaa mën a négocier, ngeen communiquer. Saagante ndey biir assemblée, ndax ñii la ñu war a fal? Ndax ñii ñun ndax ñii la ñu war a fal? Kon li may wax man mooy les politiques laa wax dans le cadre général, pouvoir bi ak opposition bi, tilimal ngeen deru Sénégal. Est-ce que yéen la ñu war a jox sunu réew? Xar kanamu réew mi salteel ngeen ko. Pouvoir ak opposition laa ci boole yemale nag. Xar kanamu réew mi da ngeen koo salteel, da ngeen koo tilimal, da ngeen koo ñaawal. Doy na war mbokk yi. Am na ci loo xam ni war nañ cee am taxaw seetlu, ndax biir Assemblée nationale war nañ faa ñëw di xas sunu ay sëriñ. Lii laay laaj mbokk yi, ndax ba ñu leen di voteel, yéen député yi, yéen député yi, pouvoir ak opposition dans le cadre général, damay laaj ndax bañ leen di voteel pour ngeen ñëw taxaw foofee di pincum ndaw réew mi, ndax pour xas sëriñ moo leen taxoon a jug? Ndax pour xas sëriñ? Attention, il faut que ñu am lu ñu leeral. War nañoo xam, dañu am lu ñu comprendre. Da nga war a xam nit ki en tant que tel. Moustapha Sy, Moustapha Sy bokkut ak Serigne Moustapha Sy. Moustapha Sy mooy pur, kooku mooy pur di seen responsable, mais Serigne Moustapha Sy nag dafa sensible. Yemuma foofu, Mbàkke Sy ay dara, mboolem chef religieux yi ñu am, dama ni attention, waruñuy ñëw ba Assemblée nationale di fa xasante wala ñuy jël kaddu gu ñaaw fas yéene koo installé. Te kaay ma wax la, Sénégal lu mu raay ne ndànk mu neex, kenn waxu ca, day continuer. Bu ñu paree ci sunu xalif généraux yi la ñu jëm. Gars yi boobu ba tey ñi ngi laal di laal laal, mais bu ñu paree ci sunu xalif généraux yi la ñu jëm. Gis nga ay rawaan ak ay rawaanu sàngam ak rawaanu paatek rawaan dem, problème mu Macky Sall ak Serigne Moustapha Sy. Dëgg dëgg nag, dëgg dëgg nag, Aminta, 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 kaa ñu waxtaan nag. Aminta, loolu sa yoon nekku ci. Aminta, loolu sa yoon nekku ci. Lisaanaka in atlaqta yaakulka. Diggante mu Serigne Moustapha ak Serigne ak Macky Sall, loolu ñoom seen diggante la ñoom ñaar. Bu ñuy doxal seen mbiru diplomatie, man mii di wax duma ko fekke, yow doo ko fekke. Attention, bariwu na ba tey division am, nga xëy xëy dégg ni ñooñee ànd nañu, jiboo nañu, dëppoo nañ ci ay kàddu, séq nañu se, parce que mbiru politique moo doy waar aada. Bu sëñ Moustapha amee problème ak le président de la République wala Macky Sall am ak moom problème, ndax politique politique la, mais bu lépp jeexee Macky Sall sëñ Moustapha sëriñam la, ndax Macky ku ne xam na ni taaliba Cheikh la. Mais loolu Macky laay wax, waxuma le président Macky. Attention, Macky bi may wax mooy bu demee ba pouvoir nekkatul ci moom, taaliba Cheikh la, boobu laay wax. Kon ami erreur bi mu def mooy waxal sa wax ba mu jeex, am nga droit défendre sa président, défendre ki ngay àndal, kenn merewu la ci.
Kooku am nga ci plein droit, ku la ci bëgg a mere dal ci bëgg a mere. Mais Ami, dangaa juum. Te nit, gis nga, yonent bi nee na ñaari dëgg amul ci histoire. Ñaari nit xuloo, ku ne ku nekk ñu ne yaa dëgg. Yonent bi nee na loolu doxul, ku ko def naa fekk nga. Problème bi am, ki déclenché histoire bi moo tooñ. Xam nga kan la? Mooy ki nga xam ni moo déparé wax dugg ci sëriñ. Te ñun li ñu dégg mooy Ami yaa déparé histoire bi. Ak lu mën a xew, waroo woon départ histoire bi. Xam nga mooy lan? Gaaral boo ko xasee def rek. Olof Njaay nee na junj doy na, al arab yi nee nañu al ishaaratu takfi li man aqal. Boo xasee junj, nit ñi comprendre nañ. Moo tax ka nga xam ne mooy Massata juum na moom tam juum bu rëy. Nit boo ko bëggee dimbali, da nga koy wax dëgg, doo ko raay. Massata juum na, ah, juum na. Xam nga juumte gi mooy lan? Fi mu taxawoon di wax, personnalité am na ko incarné, wax soxlaam ba mu jeex. Bu yëfi jeexee, damay dox ba sa kër, ma la wala ma woo la téléphone. Yéen a bokk ay député ngeen, xamante ngeen, war leen a mën a réeroo. Ma wax ak sama jigéen ni ko: "Sœur," ba mu ni ma naam, juum nga, ah, lii de waroo koon def, parti warulaa jaral lii, ñun ñëpp ay politiciens lañ. Communiquer ak moom, wax ak moom. Dóor bi mu ko dóor erreur la. Xam nga lu fu mu mujj? Loo gis xale yu jigéen ñi wax violation faite aux femmes, ñu nee dañ koy defal marche. Lu ko waral? Massata dóor na ko. Lan moo ko waral? Moom Ami dafa touché fu doy waar nag, dafa touché pas-pasu jàmbur. Kon pas-pas bi mu ko touché foofu nag, Massata dafa waroon indi intelligence am. La différence entre l'homme et l'animal, c'est l'intelligence. Jigéen la, bu doon góor la nga régler ko, maîtriser ko, teg ko ci àndam. Mais bu dee jigéen la, bul utiliser rythme góor ci kawam. Foofu rek la Massata daanu. Waaw, mais beneen danger bi, mais Modou Niang, Modou, ku la weqloo yow tam? Mais Modou Niang, Modou Niang, Modou Niang, Modou, yow Modou, Modou, problème bi, Modou, kan moo la weqloo? Massata su ko dóoree direct, yow Modou nga jël tànk weq ko. Waaye am, mais Ami bu daanul, kañ lay daanu? Mais lii mooy Assemblée nationale. Massata dóor na mbéj, Modou weq na. Mais Ami bu xamul fo, mais bu amul, bu xamul sax ñu laaj ko ko. Daf ci am loo xamante ni du xam-xam. Soxlawuñ leen pour mbëkkante, soxlawuñ leen pour dóorante, soxlawuñ leen pour gàjjante. Ami, ku ni la yaa ne ci dëgg dalay nax. Njaay Jaata, juum nga de. Massata, ku ne la yaa ne ci dëgg dalay nax, juum nga de. Waaye ki jël coupe bi mooy Modou Niang. Modou, bul weqe, jigéen la. Yonent bi nee na: "Unsur aqaaka zaliman aw mazluma", alayhi salaatu wasalaam. Seydina Muhammad nee na aada sa mbokk, dimbali ko suñu ko tooñee ak bu tooñee. Ñu ni ko: "Yonent bi, nan la ñuy dimbalee mbokk mi tooñ?" Mu ni mooy ñu xamal ko ni ko yaa tooñ. Ki ñu tooñ, ñu xamal ko ni ko yow la ñu tooñ. Mais bu fekkee ay musulman lañ, ay jullit lañu, Seydina Muhammad di am na lu ñu dénk. Dafa ni: "Xuliqatul mar'a min dil'in ahwaj." Jigéen ni nga ko bindee ci faar bu dëng ci lañu bind jigéen. Ami jigéen la. Massata mun ñaa, Ami jigéen la. Jigéen dañ koy dalal, jigéen dañ koy yërëm. Def na erreur, mooy ñun ñi ñëpp la bokk, mais dafa touché Moustapha Sy, bokk nag Serigne Moustapha Sy. Dafa touché fi mu touché nag baaxul, pas-pas la laal. Mais bu laalee pas-pas, attention, attention, attention. Massata, boo jëloon référence rek ci Serigne Moustapha ci wàllu pédagogie am ak technique am, ku ne xam na ni nit la koo xamante ni yàkkamtiwul ay waxam, koo xam ni ku mën a waxal boppam la, koo xam ni yàkkamtiwul ay waxam, koo xamante ni ku ne xam na technique de communication am, lu mu bëgg tontu xam na nu mu koy tontoo. Jarul woon dóor Massata. Foofu rek nga juumee, mon frère. Mais nag yonent bi nee na: "Istawsu bin nisaay xayra." Moo tax violation faite aux femmes dugg foofu, parce que dañu jàpp ni dañuy tuutal jigéen, dañuy jàpp ni dañuy wàññi jigéen. Mais nag attention, rëy làmmiñ baaxul nag. Assemblée ba gis naa fa jigéen ñu rëy làmmiñ nag, waxtaan wax dëgg ca la. Gis naa fa jigéen ñoo xam ne bu ñu taxawee, franchement, li ñuy def ci kanamu góor ñi dafa lul sax respect. Jigéen du yëkkati kanamu làmminam ci kanamu góor.
Di ngand ngandalu, di tiitaru, di teg dënn. Am na ci am yenn saay, am na ci ñu may gis kaa naa tudd rek koo xam ni période yi ñëpp gis nañ ko ci. Am na ku ñuy wax Kuro Macky. Kuro, Kuro taalibe nga, Kuro taalibe nga. Foofu tam ay kilifa ñoo fa ne. Ñëwal wax sa fulla ak sa fayda, jarul biiñ, jarul ragaju, darul kat ji. Kuro, waxal li tax ñu indi la assemblée, sa fulla wax ko dem. Pourtant ku mën a waxal réew mi jàmm nga nag, ku mën a waxal réew mi fulla nga, ku mën a waxal réew mi fayda nga. Seetal yi naqar yi réew mi nga ñëw di ko wax. Jarul biiñ, jaru ko. Foofu du place biiñukaay, déedéet. Pour opposition bi, yéen tam du chaque jour rek ngeen kaas. Guy Marius, ndaanaan nga, jàmbaar nga, mais xoola, ñu dal, ñu dal, ñu dal, ñu dal. Ndaanaan nga, jàmbaar nga, mais ñu dal. Du lii nag la Sénégalais yi waxoon ni moom la ñuy xaar ci yéen. Kon ñun li ñu ci indi woon rek tey lii la wax ni Ma Abdoul Aziz Dabakh day kontaanul, wax ni xalifa yi ñu am ci réew mi day bëgg ñu, wax ni assemblée day yàqu na, assemblée day changé na. Te ñu bàyyi xel ni képp ku ci wax te li ngay wax intérêt personnel rek tax laa jóg, yaa ngi ci njuumte. Wala taqfu ma laysa laka bi ilmun, inna sama wal basara wal fuaada kullu ulaika kaana anhu mas'ula. Ñu ànd ak dal, ànd ak teey, te xam ni nag du nii, du nii, du nii. Yéen député Assemblée nationale, sénégalais yépp ànd nañu, pouvoir bi ak opposition bi, di leen wax ni mere nañu leen, mere nañu leen, mere nañu leen. Du lii, du lii, du lii la ñu soxla woon ca yéen ca Assemblée nationale. Changer leen seen comportement, changer leen seen comportement, changer leen seen waxin, changer leen seen defin. Mag ñi day bëgg ñu te xar kanamu réew mi. Député yi nga xam ni ñu ngi fi ci jamono ji, ci fin 2022, yàq nañu xar kanamu Sénégal ca pencum ndawu réew mi. Ñu ngi ñaan ngeen changé waat seen comportement. Yàlla na Yàlla defal ñu jàmm, Yàlla aar ñu, Yàlla sàmm ñu, Yàlla suturaal ñu. Lii rek la ñu ñëwoon tey ak yéen, ànd ko ak yéen comme nuñ ko baaxoo di defee ak yéen. Ñu dox daje ak yéen ci beneen actualité. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.